Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
Asalaamaaleykum encore à tout le monde, bonsoir à tout le monde, c'est Sister Ndella la Mignonne fii ci Baol Com dans votre émission À cœur ouvert. Tey nag ñu ñëwaat ci beneen thème, ànd ak yeneen ndaanaan yu épergnant. Je peux dire ay ndaanaan yoo xam ne ku leen xamul ci Diourbel dégg nga leen, ku ci mel ni DJ Eulz, xale bi nga xam ne dafa fees dell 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 ak talent, macha Allah, ak kañ DJ Ngagne. Ñu fas yéenee ñëw tey jii nii waxtaanee benn thème bu épergnant, thème boo xam ne je peux dire que société bi ñu bëree bëree bëri dañ koy jooy parce que da leen a xaw a métti. Mooy lan? Nee nañ lan moo tax léegi xale yu góor yi, xale jigéen ñi, ñoom soxlawuñu amour, mais sexe la ñu soxla ci relation yi. Relation léegi yi daal, ci gàttal, sexe la gars yi gën a soxla que amour. Ñu ne nag pourquoi? Peut-être que ne ku ci nekk am nga sa raison bi tax intéressé wu la ñii. Peut-être que ne relation léegi sexe ñoom lañ ko jàppee, ñii jàppee wuñ ko sexe. Ma bëgg cee waxtaan ak sama ñaari ndaanaan yi toog, ku ci nekk ma fas yéene laa tàllal micro, laaj la sa opinion. Je commence par DJ Eulz, xale bi nga xam ne macha Allah super épergnante, ma tàllal ko micro mu nuyoo. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam Sondeya, maa ngi lay siyaar bu baax a baax, ami très cher internaute également, di am mbégte bu baax a baax a baax ñëw fi nga xamante ne ni, bon, je dirais pas que je suis nouveau, mais je fais partie de l'équipe de Baolcom et on a eu à travailler avec le PDG Kankou. Alors di nuyu bu baax a baax képp koo xam ne mi ngi ñuy seetaan à travers Baolcom. Am na si nañu mbégte bu baax ak contentement, et c'est un réel plaisir d'ailleurs di partager ak yow plateau bi, mais aussi notre collègue donc di DJ Ngagne, moom itam qu'on respecte beaucoup à travers ses faits yi nga xam ne mi ngi koy def à travers l'animation, mais également les présentations et tout. Alors ñi ngi am mbégte nag bu baax a baax a baax di rafetlu, parce que aujourd'hui donc on a eu l'occasion également man la yow gën a ñaax ci li nga nekk di def actuellement, parce que vous faites un travail remarquable. Là aussi lu ñuy rafetlu la, parce que lii moom lu ñu soxla la ci milieu bi. Boo xoolee Diourbel amul ay animatrice, donc bu ñu la gisee nga osé nekk ci, dañu lay propulser au devant de la scène, di la wax ne nous sommes vraiment ravis et nous attendons vos questions, incha Allah ñu répondre ko ak plaisir, incha Allah.
Waaw, d'accord, ñoo ko déggandoo. DJ Eulz wane na talent wam, ndax moom dafa làqatu rek, waaye talent kise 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 la. Tey nag fi mu nekk nii doo ma daaneel, ndax du ma ko nangu. Li nga fi làkk nii man maa bañ, foo ko làkkee dama ko fay génnee. Xam naa ne du sama morom, mais tey moom sa talent dama koy teg ne indi sama bos. Kon ñu daal di dem tàllal micro DJ Ngagne, moom tamit ancien la, ku ko xamul ci Diourbel gii dégg nga ko. Dama koy tàllal micro bu nuyoo rek.
Te si Ndia, ñu ngi lay nuyu di la fay, ñu ngi lay nuyu di la ziar, di nuyu DJ, maa ngi lay ziar, di nuyu Kaggu le grand caméraman, di nuyu aussi tamit yi nga xam ne mooy le directeur Cheikh Mbaye bu centre culturel, di nuyu mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan. Comme ni nga ko waxee rek, aussi tamit yow di la encourager ci li nga xam ni yaa ngi koy def, di la ñaanal Yàlla rek li nga xam ne bëgg nga ko ci suñu borom defal la ko, mu nekk une réussite totale ba nga xam ne nii ndamu àdduna lay doon, ndamu Diourbel lay doon, ndamu Sénégal lay doon, macha Allah.
Waaw, kon ñoo ko déggandoo. Kon ñu dem droit au but. Mooy lan thème bi? Thème bi nee nañ thème bi lan la? Parce que Ndeya lu mu fi tam rek nit ñi ñoo ko demandé, surtout société bi. Ni tamay jël ne ma: "Ndeya, dama bëgg nga wax ci lii." Ki ma demandé thème bi nekk mu ngi tudd Xaadim, mu ngi depuis Saint-Louis. Nee na: "Ndeya, lan moo tax léegi relation yi sexe la gars yi gën a soxla ko amour?" Man nekk je peux dire que peut-être que ne mënuma cee développer, mais ñi ma toogal ñoom ku ci nekk dina ci indi opinion, ñu daal di xool ba xam ndax raison la wala plaisir la wala bànneex la wala bëgg lu bon la, lépp a ngi ci biir. Mais aussi damay tàllal micro à DJ Eulz, moom mu wax ci tuuti rek, ñu daal di ñëwaat ci Ngagne.
Waaw, question la bi nga xamante ne ni bon, li tax ñu di ci wax mooy jamono moo changé, parce que bu njëkkaan dañu daan wax bëgg te Yàlla tax, et que ce qu'on a constaté actuellement mooy bëgg ba Yàlla tax boobu amoon léegi daa amatul ci société bi. Dafa bëri lu fi am muy ay naxante. On a aussi une jeunesse pervers boo xamante ne ni actuellement dañu viser li nga xamante ne ni taxutoon mag ñi di nekk bu njëkk, muy le sexe. Donc loolu nag di tourner autour de la société, nga xam ne actuellement c'est ce qui gangrène d'ailleurs la société, mooy à chaque fois boo xoolee nit ñi doxee di ko waxee, donc noonu la nit ñuy jëfee, muy nekk loo xamante ne c'est un phénomène. Le sexe moom actuellement c'est la jeunesse, loolu la ñu mën a wax, parce que fii bëggante bi sax mën nañ ne actuellement nii boo xoolee amatu. Boo waxee booy dañ naan dañuy naxante. Naxante boobu nag moo waral gars yi léegi actuellement sexe dañu ko def yëf, dematul en vrai dire ci amour, mais ci loolu la ñu gën a dem. Moo tax à chaque fois déception yeeg yu bare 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 di am. Je vais laisser à Ngagne, moom tamit moo indi ci apporter ko également xalaatam.
D'accord, ñoo ko déggandoo. DJ Eulz nee na sexe la gars yi gën a soxla léegi que amour, ndax nee na toppatuñu réalité yi léegi, nit ñi seen plaisir la ñuy topp. Ba des fois dañuy dégg ñu naan gañ sa moonin.
Gañ sa moonin dama koy dégg, peut-être nag DJ Ngañ dinañu wax lan mooy gañ sa moonin.
Mais si c'est da nga laal point bu sensible ba nga xam ne nii vraiment, wax dëgg Yàlla, lii boo yaboon ne sax war nga ko mën di def chaque jour, thème bi di ko utiliser chaque jour, monde entier di ko dégg li nga xam ne moom lañ ci développé, parce que dafa nekk lu sensible. D'abord li may njëkk a wax mooy que ni problème mu sexe dafa xaw a doy waar, parce que fii Sénégal dafa nekk bu ñu koy waxtaanee sujet ba nga xam ne nii xëy na peut-être ci biir kër yi war nañ njaboot gi ak ñi nga xam ne ñoom ñooy parents yi toog di ci waxtaan, di orienter seen doom yi, di leen xamal lu bëri ci àdduna, mais loolu dafa réer. Beneen bi ci des mooy suma xalaat mooy que ni comme ni ko Kals waxee, gis nga nan waxante dëgg, naxante dafa nekk benn affaire boo xam ne dafa doy waar quoi. Soo ma bëggee nax, ma bëgg laa nax, sérieux mënul am foofu noonu, parce que defatuñ te Yàlla tax. Mais kii def te Yàlla tax wala ki nga xam ne day ñëw bëgg te Yàlla tax, naxante bu amul foofu, problème mu sexe mën na fa bañ a am, wala sinon bu fay am après lay doon bu ñu demee ba tënku fi nga xam ne loolu la ñu lislaam sant. Te buñ waxante dëgg aussi tamit, li ci ëpp ndey ci yéen la, parce que benn mag mu baax day wax naan léeg-léeg bu waxtaan ak moom mu ne ma dijee, mu ne ma si kër deful dara tëng moo wadduwut seen façon ak ni ngeen di doxale ci àdduna. Il faut loolu tamit aussi tamit yéen ñi nga xam ne yéenay jigéen ngeen seetaat ko, seetaat ko bu baax. Beneen bi ci des aussi tamit mooy nan dellu ci yaru diine, c'est le plus important. Nan dellu ci yaru diine, parce que bu ñu delloo ci yaru diine yu bëri xëy na peut-être mënuñu ko fay jëlee, parce que bu fi doon jógee mag ñu baax ñi xeex na loolu, mënuñu fay jëlee njaalo quoi. Mais tamit bu ñu delloo ci yaru diine di nga mën a am benn éducation ba nga xam ne da nga koy def sa njaboot, ban xam fan lañ war a yem ak fu ñu war a teg seen tànk ak fu ñu war a teg seen tànk. Ma bàyyi ñu continuer doxal loolu ba ci kanam.
Waa d'accord, ñoo ko déggandoo. Ngañ nee na tey sexe la gars yi gën a préféré que relation yoo xam ne que ni lu Yàlla xam doy na. Ba pare ngañ nee na loolu da ko doyatul de, nee na ñun jigéen ñi la. Loolu duma xam nag, maa koy répondre en direct. Bu leen xalaat, toog leen, may leen ma ko, question bi maa koy répondre. Yow ngañ yëpp ñoo tax nag nga ne ñun jigéen ñi la. Ah, dëgg la kay, yéen a ñuy doxaat, yéen a ñuy ëri, ngeen ne ñun jigéen ñi la. Loolu dama ci ñëw ak DJ Leuz ba xam moom lu mu ciy wax. DJ Alz, ma ñëw ci yow nga daal di wax ci lu nga ñu wax ba xam affaire bi ñun la wala yéen la.
On dirait c'est une responsabilité partagée, donc du côté des hommes mais aussi du côté des femmes. Et foo ci dem rek, kenn ku ci nekk, parce que bu ñu nee baatu naxante rek, ñaar ñëpp dañuy naxante. Mais dafa am loo xamante ne nii bu ko góor ñi dee def, yéen am ngeen ci wàll, mais góor ñi aussi ñoom it d'une part am nañ ci wàll, parce que tey da ngay gis koo xamante ne dañ koy topp di ko jay, mais ci ginnaaw jay gi ñu koy jay naan ko yaa fi nekk, yaa fi nekk, yaa fi nekk, day bëri ay bukki. Mais moom li mu waroon a comprendre mooy dafa am loo xamante ne nii mooy objectif xale yu góor yi. À chaque fois bu ñu lay flatter, di la jëre ay fleurs, yow bul topp na rek actuellement da nga nekk si digg ndënd ba tu te permets à tout. Beneen côté aussi, buy jigéen ñi parfois dañuy jàpp ne dañuy nax góor ñi, ñoom seen bopp la ñuy nax. Fekk koo xamante ne moo la ëpp expérience fop, nga ne da nga koy mbaraan. Surtout li gën a sonal jigéen ñi mooy baatu mbaraan. Fekk koo xam ne dox na ba ñëw, dox na ba dikk, góor ku ko nax da koo neex. Objectif bi tax nag muy ñàkk sa fayle sa kanam, jël xaalisam di la ko jox. Yow soo comprendre da ngay jàpp ne kii nii il est naïf, alors que naïful. Dafa am loo xamante ne ni moo koy gis. Moo tax à chaque fois ngeen ni, moo tax bu confession amee, jigéen di jooy: "J'ai été trompé par un homme, dañ maa violé." Kenn du la, kenn defu leen dara. Vraie histoire bi duñ ko wax, duñu wax fa mu jóge. Mais ci côté góor ñi aussi am na góor ñoo xamante ne ni bon dafa ne ci ñoom, ils sont pervers, noonu lañ mel. Seen lépp mooy yàq yàq nit. Ñoom mën nañu am na peut-être am na loo xam ne aussi moom moo ko indi, parce que nit mën am dépression yoo xamante ne ci jigéen objectif am dootul nekk bëgg kenn, mais comme jàpp rek jëflante ak moom def la lu bon lay doon. Mais lan moo nekk ci ginnaaw loolu? Am na fu mu jaar fu metti, bëggoon na peut-être jigéen, jigéen googu noonu trompé ko, def ko lu metti, trahir ko keneen, beneen mec, peut-être xaalis nañ ko defee ak yeneen ak yeneen. Loolu bouleversé ko ba tax mu am benn rancœur boo xam da koy am envers les jeunes filles. À chaque fois bu leen jàppee tëdd leen rek lay bëgg ci ñoom. Ci côté beneen bi mooy ko si seen côté habillement. Léegi les filles sont très sexy. Tu da ngay dem ci TikTok, tu vois que des tenues indécentes yoo xam ne moom la xale jigéen ñi sol, mais c'est de l'attirance. Ñun dañu am benn libido boo xam ne moo nekk ci ñun, lu yëngal suñu sexe dañu am envie. Góor ñi lay jàpp di la like, di la like. Mais comparaison bi ngeen wax def tey, quand tu es bien habillé, yow doo am ay like yu bari sax TikTok, mais quand tu t'habilles d'une manière boo xamante ne c'est mauvaise, da ngay gis like yi ni mu bare. Mais lan la ñuy like? Like kun la yow en tant que tel, en tant que la femme africaine qui est belle? Mais déedéet, dañu la like, c'est parce que yaa ngi exposé say ay arwa ci biti. Donc loolu aussi dañ ci war a xool. Donc c'est une responsabilité partagée. Góor baax na nag, jigéen baax na. Sànq ba tey ñoo ngi classe, donc d'une côté à l'autre. Mais am na ñoo xamante ne ni d'une part, xam naa loolu di nga ci ñëw, c'est une question boo xam ne aussi dina am importance. Mais fa baax daan dem ba tey boo demee fekk ko fa. Mais léegi mbon gi dafa ëpp, parce que léegi les réseaux sociaux là, lu yàqu moo ko yàq ci jamono ju ñu toll.
Waaw, ñoo ko déggandoo. DJ Alz nee na affaire bi Jigéen ñi la, góor ñi la. Nee na c'est partagé, parce que surtout ñun jigéen ñun ñooy provoqué góor ñi. Góor dafa am loo xam ne dafa nekk ci moom, nekk ci jigéen, mooy lan? Courant la buy maas, te courant boobu noonu ñun ñoo koy apporter ba nga xam ne day dem laal ku góor ki. Effectivement daf lay violer wala daf lay tëddee wala daf xelam day nekk ci yow de trop ba nga xam ne da koy jaral mu def lépp. Parce que léegi da ngay gis jigéen boo xam ne booy seeti ci sa copain sax da ngay habillé habillement boo xam ne kan loolu mooy na neex, wala nga dem seeti sa copain bu la tegul loxo sax, après tu te dis que kii xanaa góor la, waaw, dafa ñàkk fayda, est-ce que góor nga, tout ça. Kon je peux dire que relation léegi bu fekkee que ne nee nañ le sexe kese moo intéressé nit ñi, je peux dire que 90% ñun la, et je le répète encore et je pas froid aux yeux ci li ma wax, ñun la. Question bi mooy ñun la encore. Kon ñun ñoo war a defaraat suñu toogaay. Mais yow tamit en tant que mec, en tant que góor, bu fekkee jigéen da nga ko jàppee comme sa rak, ak qu'importe la situation, qu'importe nu mu mënti demee, bu ñëwoon di la bàyyee boppam sax, yow war nga koo mën a protéger en di jëngañ.
Non, lu leer, war nga ko mën a protéger comme ni ko son frère waxee rek. C'est-à-dire man toujours rek damay insister ci côté éducation bi. Man toujours fa laay insister, dama koy bàyyi parce que moom li muy wax c'est très intéressant, mais man saa yi mu taalee micro bi rek, bàyyil xel ne damay jàpp li nga xam ne bii moom mooy base bi, parce que ñun ñëpp suñu base mooy fi nga xam ne bii fi la ñu yaree, te yar boobu bu rëccee lu néew néew lu tuuti rek mooy andi jafe-jafe yi nga xam ne peut-être moom ngay gis tey. Li nga xam ne mooy nga xam ne bii am nga relation ak jigéen rek, toujours sa xel loo ci njëkk a def mooy sexe, muy ku góor muy ku jigéen. C'est parce que éducation bi des na. Mais bu fekkee sa doom da nga ko yar fi nga ko war a yare, xamal ko ci àdduna lu bëree bëri, xamal ne ko fii nga war a yem, lii waru la wala lii bala mu lay war day fekk xëy na peut-être nga nekk nga xam ne nii li nga xam ne Yàlla sunu borom daf koo santaane dox na sa diggante ak ki nga xam ne bii mooy sa borom kër. Dans ce cas là bu boobaa amul problème. Mais avant boobu war nga ko mën a jël, nga yedd ko, nga yar ko, teg ko ci condition yi nga xam ne nii def ci moom dignité, fexe ba mu am ngor. Kooku amul lenn la nga xam ne mën na koo fëkk ci àdduna ba mu jaral ko ëllëg muy toog di tas sëram. Nga baal ma ci kàddu gi, foofu laa insister. Beneen côté bi ci des aussi tamit mooy buñ demee tey jii ci ñun góor ñi, góor boo jekkoo da ngay baale aussi, nit ki nekkul lu mën na ko def. Te sexe dafa garaaw buñ koy wax. Lu tax ma ne dafa garaaw mooy déjà benn, yéen jeunesse bi ak kum ci mën di doon, na nga xam ne ñett da cee am, parce que en dehors de mariage boo amee rapport ak jigéen njaalo nga, te njaalo dañ ne laa taqrabu zina, bul sax jege. Déjà benn day gàttal sa fan, dana gàttal sa wërsëg, ba pare day tax nga teel a gàtt, nga teel a faatu yàllaaw. Mu nekk ñett ya nga xam ne nu daf koy def. Yow nag en tant que góor, yow yaay xam sa àdduna noo koy defaree, mais lépp la nga xam ni laal na ci lu jëm ci wàllu sexe nga dëkk ci, parce que sobe baaxul, nan ko wax te dee sobe baaxul. Ki la gën a sell moo la gën a mën a am possibilité yootu dara jot ko. Parfois nag Yàlla day jay nit, mais ku ne xam na ne njaaloo baaxul. Man ci côté boobu laay waxee ci wàllu sexe, comme ni ngeen ko waxee rek, njaaloo baaxul, nan xam ne njaaloo baaxul. Yàlla bëri na yërmande trop, mais nan xam ne tëkku nañ kuy njaaloo. Jeunesse bi nag lii du fi neex a jëlee, mais nii ngay def nii boo koy def sa morom di ko def, keneen di ko def, ñuy sensibiliser nit ñi di def ay genre waxtaan yu mel nii, dana tax aussi tamit bu fi jógewul tamit dina mën a wàññeeku système ya, voilà.
Waa DJ Ngagne dafa ñëw ci point bu sensible, nee na éducation, mais man DJ dama ne éducation gisuma ko foofu quoi, parce que gis nga parents yi léegi yar nañ de, ñu ngi def lu ñu mën, mbedd mi après moom moo lay jël quoi, teg la ci benn axe, wala nga dajee ko ci mel ni ab kàggu mu jël la, invité la gàlleem, jox la luxe. Parce que da ngay gis jeune fille boo xam ne yow da ngaa judd fekk sa yaay di lekk sombi, sa papa di lekk sombi, nga màgg na yow da ngay dépassé loolu, yow xoolatoo sombi, yow yaa ngi xool leneen, te sa nday amu ko, sa baay amu ko, nañ leen ko wax te dee. Après qu'est-ce que lan ngay def à la fin quoi? Da ngay dem xooli ji benn DJ waaw mu jantal daal di boo yor weccatam ci poosam, nga ñëw mu doxaan la, mu ne la yaa ko teree neex. Après yow yaa ngi visé lu nekk leneen ak leneen ngay visé, mais lan ngay def après? Da ngay obligé bàyyee ko sa bopp. Moom su amul xel après da lay daal di def lu ko neex, te pourtant sa parent yar nañ la, jox nañ la diine, teg nañ la fi ñu la war a teg, mais yow yaa débordé ah.
Non, li ngañ wax, man ci laay insister quoi. L'éducation de base moom c'est le fondement donc d'une société. Mooy comme disait Mandela, c'est l'arme la plus puissante qu'on peut utiliser pour changer le monde. Nit ki boo bëggee mu baax, à la base da nga koy yar fa nga ko war a yaree. Nit bu dignité ak fulla ak fayda nekkee ci yow, dara mënul fakk sa bët. Li ngay wax naan ay sombeek maa feek lépp si yem. Am na ñoo xamante ne nii maanaam seen sombi moo leen gënal ginaari jàmbur, parce que dañ leen ci yar. Dafa am beneen partie boo xamante aussi c'est important ci côté waajur yi, mooy léegi dañuy daw seen ay responsabilité. Gis nga nit ki juddu, nit benn doom sàkkul juddoo ci kenn, mais da ngay jur doom ba pare lànk ne doo ko dundal. Tey da ngay dem ci yenn, am na yenn dëkk yoo xamante ne ni tey xale jigéen ñi ngi dem di jaay seen bopp bëgg ma ci, mais biñ ko li tax li leen koy defloo, c'est la situation oblige. Yi waajur bu la jox añ na du la jox reer, boo wax mën na la génnal dem lijjanti ji. Ah, Xale bu jigéen boo xamante ne ni bëgg na lu ay moromam amul. Dafa am yoo xam ne c'est des mal nécessaires. Dafa am loolu mënul ñàkk, mënul ñàkk ci jigéen. Jigéen tey par exemple, tey bu fekkee dafa war a jënd yenn yi nga xamante ne ni c'est prioritaire ci moom, amu ko, yow bu ko indi ci kër gi, war nga ko laaj foo ko jëlee. Jigéen bu ñëwee guddi indi la reer jox la, yaay léegi nga lekk na pat papa, jigéen yor jël appartement bi di ko fay, di joxe dépense, nga naan sama doom ji xamul nga ne li di nga ko am. Mais il faut chercher à savoir d'où vient cet argent, fan la xaay bi jógee. Loolu mooy des questions yoo xamante ne ni c'est primordial. Amaat aussi lu am importance muy le manque de communication bu am léegi ci famille yi. Da ngay dugg ci famille, tu vois toute une famille, ku nekk yor sa téléphone portable nekk ci yow. Mais xale bi, est-ce que yaa ngi jéem a contrôler dugg ci ay base de données ci biir téléphone am, yan lay waxal, yan lay utiliser? Da ngay gis ay élèves yoo xam ne dañuy jàng, mais ligne bi saa boo leen envoyé message, lu mu gudd gudd dañ lay tontu. Mais ñooñu war nañ mën di récupérer seen téléphone yi. C'est-à-dire le y a un manque de contrôle dans ce pays. Xale yi léegi du leen a contrôler tout ci li ñu war a, ci fi ñu war a dugg ak fu ñu war a dugg. Te ba pare ngañ wax na ko au début, sexe warul nekk un sujet tabou boo xamante ni waruñ ci mën di waxtaan. Xale bi bu juddoo, war nga ko mën di nampatal ci waxtaan ci lan la war a def, lan moo war a nekk étape bu ci nekk bu fa est-ce que nga xamal ko. Am na ñoo xamante ne tey jii âge de la puberté, ñàkk koo xam moo tax ñu rey leen ci. Te moment boobu noonu fukk mooy dugg xale bi, doo day jàpp bu jàpp day jàpp ne bu asamaan si doon wàcc sax mën na ko téye. Alors le parent da ko war a téye d'ores et déjà, commencé ko inculquer ay kii, ay valeurs yoo xamante ne ni laa day comprendre, day xam boppam. C'est-à-dire nit bu xamee boppam rek, yu bari da koy jomb. Ah, en plus ñu baaxoo aussi di waxtaan ak ñoom ci fan nga bokk. La famille, c'est très important. Ligne patrilinéance ak matrilinéance maanaam dafa am solo. C'est-à-dire nit bu ñu la waxee sa néegu baay, sa néegu yaay, lu kenn mësul def ci famille, yow ñu ne la kat le flambeau yow yaa ko war a porter. Sa néegum ndey bii kat, ba nga juddoo ba tey kenn mës dégg ñu ne tooñ nañ fi sa yaay wala tooñ nañ fi sa nangam ak nangam ak nangam, sa yaay def fi lu bon. Alors léegi loolu xale bi bu xamee l'histoire de sa famille, moom du bëgg a def loo xamante day déborder. Y a un manque de communication et c'est très sérieux. Parents yi ci boppam dañoo daw seen ay responsabilités, c'est ça la réalité. Dañoo yaratul xale yi, dañ leen a bàyyi ci lu leen neex. Man damay suñ koñ par exemple, damay xëy damay gis xale yi dañuy taxawaalu rek, ma ne fii de xam la moo fi am, dañuy xëy ubbi, bu ngoon jotee nga tëj. Ah mais c'est la réalité. Te Yàlla dénk leen na la yaral ala kulli al, dinaa la laaj ëllëg nan nga yare woon xale bi. Ah, loolu aussi dañ ci war a bàyyi xel. Ah, maanaam affaire bi du lekk ak naan rek de.
Waaye ñoo ko déggandoo. Kon gars yi nee nañ relation léegi lan moo tax mu nekk sexe, 90% nee nañ parents yi la. Mais man damaa ne non, non, je suis pas du tout d'accord. Ngañ parents yi am nañu yar de, billahi am na parents yoo xam ne dañoo yara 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 yar ba sonn. Xale yi ci mbedd mi la ñuy déborder, ci mbedd mi la ñuy defee loo xam ne gis nga parents yi léegi bu ñu xëyee bëgg a daw dépense, bëgg a daw añ, bëgg a daw reer, mën nga contrôler mais pas à ce point. Après xale bi moom moo war a xam am jom. Da am xale yoo xam ne di alsi nañ ko wax te dee, dañoo ñàkk jom, amuñu jom, pour vrai dire amuñu benn jom ci seen bopp. Li ñuy tàggu seen parents yi ak li ñuy def dafa bokkul. Imagine toi te rek gis élève, man gis naa ko du benn ñaar, élève boo xam ne dafa war a jàngi, war a wàcc midi, joxe RV ak copain wam, ne ko 11h maa ngi ñëw, 11h day daw cours bi dem ci copain wam. Mais attends, léegi kooku tey ana parent?
Sister, xam nga ba signature juddoo la ngor jeex. Gis nga ñi daan gore ba léegi, barki Seydina Mohamed, ñu ngi gore. Am na ci ñi nga xam ne bii ci jamono ji bi may wax ak yow, fanu toog seen pooju ndey duñ fa jóge ba ala kulli àll lu na dunoo gis borom kër. Te dañ ne yaay mooy bëggal doom, nañ ci bàyyi xel, yaay mooy bëggal doom, parce que yéen xam na li ngeen bëgg. Bu fekkee da ngaa doon jigéen ñi nga xam ni ku la gis bëgg la, loo gis bëgg ko, munoo sérieux. Mais ci biir famille bi, comme ni ko rakk ji waxee, ci biir famille bi éducation bi war ci yow, buñ ko defee ci yow, nampatal la ci, yar la ci diine, parce que ñun ci diine la ñu yar, xamal la fi nga war a dugg ak foo war a dugg, fi nga bokk ak li la war ak li la warul. Mu jaral la nga xar sa tànk tubéy, nga jël say responsabilité comme ni nga ko waxee. Mais fii da ngay gis xale bu jigéen ba nga xam ni comme ni ko kii waxee, day génn dox yi ñëw andi xaalis, yaayam du ko contrôler fan nga jëlee xaalis bi, day dox yi dem guddee, comprendre du lijjanti loolu. Tant que mu ngi dem, problème sexe mun ngay continuer foo tourner. Boo ma invité tey, suba nga invité keneen, du jeex, da ngeen ciy waxtaan ba génn boîte vocale, du fi mës a jógee. Mais nag mën na fee bañ a jógee, parce que li tax mu ne mën na fee bañ a jógee, parce que mag ñu baax ñi xeex nañ ko ba sonn, njaalu du fi jógee, ku ne xam na ko. Mais tamit ñun mën nañoo xeex askan comme ni ngay def, fexe ba askan wi ñu delloo si seen xel ci biir kër yi, comme mu nekk sujet ba nga xam ne ni warul nekk sujet bu tabu, mu nekk la nga xam ne ni dañ koy teg di ko waxtaan ak seen njaboot yi, di leen orienté, xamal leen ni lii baaxul, lii soo ko defee lii lay andi, dafa lay gàllankoor, fii mooy voie bu baax nga tegu ci. Te système ya li Yàlla wax du dañ de. Gis nga jeunesse dafay jeex. Te gis nga boo amee 40 ans, 40 ans sax léegi am na ñi nga xam ne amuñu ko fi sax, mais boo ko amee ngont moo la dese, comprendre nga, am na loolu waratu la. Te jigéen carrière am dafa gàtt trop. Man ci ñaari côté yëpp rek laa koy partagé, parce que Am nañ ci part de responsabilité en tant que góor, mais jigéen ñi aussi tamit seen part de responsabilité moom moo ci ëpp. Comme ni ma ko waxee rek ci njëlbeen, ah, sikket dafa dara të nga waddu, parce que tey am na la nga xam ne bu ma ko signalé woon fii nii léegi, sa caméraman bi du ko jël, daf koy dagg, da nga koy dagg, doo ko jël. La preuve mooy xool ko, mais xam naa doo ko jël, après da nga koy dindi rek. Mais xoolal li loolu moom xam naa da nga koy dindi, defal feneen, voilà.
Waaw, dafa mel ni ñu ngi ko déggandoo di ngañ nee na ma ñëw, waaye nee na ñun ñooy provoqué góor ñi, nee na ñun ñooy provoqué góor ñi, looloo tax relation yi. Kon yow mi nekk ba Saint-Louis da nga demandé woon émission bi, réponse baa ngi noonu. Nee na ñun ñooy provoqué góor ñi, looloo tax relation yi léegi gars yi sexe lañ gën a topp que leneen ak leneen. Mais man nee naa nanguwuma loolu, sens contraire la rek, fépp la rek, parce que des fois da nga gis jigéen bu baax, tout ça, góor a koy détourné, def ci moom loo xam ne ba xel mi dootul nekk ci lu dul sexe. Peut-être que des fois nga dégg ku ne man dañ maa ñaan, sama papa bañ maa maye, looloo tax aussi ma dem ba joxe sama bopp ci ku góor ki ba tey mu xamal ma sexe. Loolu aussi mën nañ cee waxtaan tuuti rek balaa émission bi tire à sa fin. Ma taalal micro di Elzi mu wax ci tuuti rek.
Mais nit am na yoo xamante ne ni yow du nekkul sa question tey bu ko tegee sur le plan islamique, dafa am loo xam ne nit ki moo ko war a xool digganteem ak boroomam. Y a des moyens yoo xamante ne nit mën na fa jaar. Bu la sa bëgg, bu la boo bëggee nit sa bàyyi tegu ko fenn fudul yoon, am nga nijaay, nit ko am kër ndey, am nga kër baay. Bu wee sa fekkee sa baay d'accordul ci kim la war a may, tegu ko ci fenn nag, waaye nag war ngaa mën a moccante, ndax am na loo xamante ne bu ko sa baay dee def aussi ci ginnaaw am na lu tax mu dégg la ko wax. Parce que tey bu fekkee ki ngay bëgg, maanaam lépp ci ki ngay bëgg la rek. Bu fekkee bëgg nga ki nga war a bëgg, boo ñëwee di ko ñaan, boo ñëwee na bàyyi kii laa bëgg, dina xam ne ki nga war a bëgg kooku nga bëgg. Mais nag boo fekkee benn samba boy boo xamante ne nii, ah, diine newul ci moom, amul fu la yor jabar, kii bu ko xam leer na ko ne su ko dénkee doomam da koy ci kasara la ko jëme. Bàyyi parfois loola tax ñuy artu, mais dañuy bañ a jël seen doom di ko maye. Loolu waru laa poussé yow tamit nga ne yow da ngay defante, kenn defati nekk sa bàyyi. L'islam moo ne fekk sa bàyyi ngi dund, kenn waru laa maye ku dul moom. Xanaa ñu dem ba maanaam nekku fi, ah, bañ kenn gisu ko. Mais bu fekkee mi ngi dund, dara jotu sa bàyyi, ci ndigalam lañ la war a maye. Loolu moom lu am solo la. Mais nag nit nag su bañee, maanaam su bëggee dara ñu ne bu ko bëgg, est-ce que li mu doon bëgg xool na circonstance? C'est-à-dire ñun parfois dañuy topp li ñu bëgg rek, mais duñ xool li gën ci ñun. Te loolu c'est important. Nit boo bëggee dara war ngaa xool ndax lii gën na ci yow. Ah, loolu mooy waral maanaam histoire bi mu am la beauté. Mais bu fekkee da ngaa nekk ci li nga nekk, nekk ci li nga cherché wu à savoir yii ëllëg fan la war a mën a jëm, c'est-à-dire loolu li la ci gën a mën a dimbale mooy nga teel a xamal ku góor ki ñi nga xamante ne ñooy si ay waajur, ñoom ñu xool ban position lañ ci taxawee. Mais xale jigéen dañuy dem fekk benn nit bu jugee bu dëkk Saint-Louis, ñuy bëgganteeg moom 10 ans, di bëgganteeg moom, xëy xëy rek indi ko si kër gi. Mais loolu xam nga loolu erreur la. Ah, nit soo bëggee nit ci respons boo yebul say waajur, war ngaa mën a indi leen ci biir kër gi. Ci début bi laa lay wax de, mu ñëw dox ci fulla ak fay la. Ah, comme ni labat mënta ñàkk, mu labat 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 gu ndaw, ñu may la ko mu dem. Bu fekkee loolu moo gën, ah, loolu mooy li gën. Mais yow xale bu jigéen bi, soo joxee sa bopp ndax sa papa daa bañ, di nga wutal sa bopp wayu bon, parce que say doom ëllëg buñ juddoo dina leen wax ci yow ni nga fi juddoo. Ah, doom jooju noonu na ma Yàlla baal, mais duñu ko reconnaître ci côté islam. Yooyu kon jaru ko. Li gën mooy lépp loo gis ci àdduna, maslaa moo ci gën. Sa papa mën naa bañ dara, nga naxtaananteeg moom, naxtaananteeg moom ba indiwaat ko, parce que parfois incompris lay nekk rek. Nit bu xamul du ñeme, mais boo ko xamalee, boo xamee day daal di ñeme. Xale jigéen nañuy naxtaanante rek, mais boo defee le contraire, après tamit tu paieras les pots cassés certainement.
Waaw, ñoo ko déggandoo. DJ Elzi nee na qu'importe, moom daal nee na relation lu mu munti demee ci àdduna, bu mu nekk sexe. Yow ku jigéen ki, loo munti génn góor 100 ans, 10 ans, bul utiliser mukk le sexe, quel que soit lu mu munti doon. Na sa papa bañ, na seen famille ñëpp bañ, sexe moom mooy dernière solution. Lu tax relation léegi nekk sexe? Nee na ñun jigéen ñi la, kon nañ ci bàyyiwaat xel. Mais man damay naan des fois yéen da ngeen di génn foo xam ne man ça me va pas, parce que yéen bu ngeen nee parents yi, des fois da ngay ñëw mu ne du la ko may, mais ngañ am na parents yoo xam ne ñoom xaalis bi la ñuy topp de. Da ngay indi ko ci mel ni ab kàggu mi nga xam ne yorul ay nelawam doyul, nga ne da nga koo bëgg, sa papa ne kii lu mu la mënal, lu mu la mënal yorul, nga négocier négocier ba sonn, après mu bañ. Léegi yow nan ngay obligé def quand même?
Mais kilifa doj la ngay nen, boo dalee ci kawam daal toj, bu dalee sa kaw nga toj. Te maanaam ndigal munoo, maanaam sax ndigalu waajur munoo cee nekk ba gis lu lay lor, c'est impossible, mënta nekk. Ndam rek nga ciy jëlee. Bëri na tey ay mariage yi nga xam ne nii ñu fond leen, seeni doom ñu ngi dox. Déglu rek, seeni doom ñu ngi dox. Barki Seydina Mohamed, bañ leen di mayee xooluñu ndax bëgg nañ wala bëgguñu, kàddu ndigal nga rek lañ xool dugg ci. Ba tey loolu mujj doon ndam ci ñoom. Am na la plupart ci mariage yi tey boo ko jëlee am na, parce que démb da nga daan jóg rek ñu ne la demal xool doomi diw ak diw, doo ci teg baat, kan fa fekk du ci teg baat.
Parce que boobu lan la? Dañoo dégg ndigal. Ndigal dafa am importance, lu am importance la. Ci ndigal loolu ngay mën a sukkandiku aussi ba buñ lay yar, liñ lay wax nga di ko dégg, ba moo lay permettre ba à ce que sexe boobu ngeen ñëw ni koy waxtaane tey, nga mën koy éviter ba Yàlla dimbale la nga mën a am jëkkër, ba garder sa virginité, ba mën a am jëkkër. Parce que day am.
Ngañ ngañ, am na parents yoo xam ne dañoo bëgg dërëm. Loolu man lan moo tax ngeen bëgg a jël lépp teg ko jigéen ñi quoi en fait ak góor ñi? Mais waxal, am na parents yoo xam ne dañoo matérialiste.
Waaw, parents yi joué nañ ci responsabilité.
Waaw, vraiment.
Loolu moom may parents yëpp bokkuñu yem. Ah, parents yi nga xamante xaaj dañoo fëkk seen bët, ñoom ñooy def lool. Mais am na yenn parents yoo xam ne dañoo diñ de. Ñoom li ñuy njëkk a laaj mooy ndax am na diine. Soo amul diine, ñoom bokkuñu, parce que loolu la Yàlla wax. Yàlla dana ki ngay may sa doom na bokk ci xeetu Sayyiduna Muhammad, na am diine, am iman. Loolu moo ci am solo. Mais leen la ci def lépp ay caaxaan donc la ñun ñoo ko ci dugal. Waaw, mais loolu warul mën a tax sama papa damaa bañ a may diw, ma demee ma jox ko sama bopp. Mais boo dee yaag suñu borom di ngeen ko layoo de. War nga ne mën a trouver beneen solution bu dul bopp. Loolu moom je suis pas d'accord.
Waaw, kon daal waaw, ñoo ko déggan na tey sama invité yi moom, man ak ñoom mënuñoo neexoo ci plateau bi, parce que li may wax ak li ñuy wax bokk. Ñoom dañoo bëgg a jël lépp xëpp ñu ko wala xëpp ko parents yi, alors que pourtant des fois ñun jigéen ñi, des fois da ngay dajeek parents yoo xam ne mooy loolu quoi en fait, dañoo bëgg dërëm ba nga xam ne ñoom dañ lay xool sax naan la ki ngay àndal du sa nawle, du sa genre, patati patata, parce que ñoom xaalis bi la ñuy xool. Ñoom soxlawuñ diine bi, na nekk juif, on s'en fout quoi en fait. Ñoom na mën a génnee xaalis rek. Mais yow ku jigéen ki, man conseil bi ma lay jox en tant que jigéen comme man, qu'importe situation bi ak lu mu mënti métti, liñ fi wax yëpp sujet la aborder nañ ko, lu mu mënti doon situation, lu mu mënti métti métti métti, sexe bu ko ci boole. Ñun foofu lañ waxee relation warul nekk sexe. Xale góor yi léegi da ngay dégg ñu ne gañ sa moonin, maanaam da ngay nekk ak jigéen, da nga koy defal mu lay defal. Loolu lañ tuddee gañ sa moonin. Yéen ñi ko xamul woon, loolu mooy vrai sensu gañ sa moonin. Des fois nga dégg xale bu góor nga ne ko takkagoo jabar, mu ne la lan lay doyee jabar, li marié yi di am am naa ko. Des fois nga gis xale bu jigéen nga ne ko yow sëyeegoo, mu ne noo dafa teel. Mais pourquoi? Parce que mënoo sëy, fooy sëyee? Yow li nga bëgg yaa ngi koy enjoy, yow yaa ngi am lu la saf, yaa ngi def lu la neex, yaa ngi am xaalis. Léegi lan ngay doyee sëy? Toggal njëkkee, baleel goro du la ci fekk. Yow da ngay obligé toog sa rukk, boo wéetee gis di jangañ. Waa des fois mu neex nga tourné gis kii kag mu waxaale moom ku ko seeti dootoo ko defatee. Kon l'émission tire à sa fin. Ma wax sama gars yi au revoir, ma jox sama invité yi ñu nuyoo. Vraiment fier, kontaan, continuer ci disponibilité, parce que c'est pas du tout facile nga woo nit rek mu ne la acca maa ngi nii toog, parce que yéen amoo leen benn temps. Vraiment merci beaucoup. Ma tàllal leen micro ñu daal di tàggatoo.
Bon, c'était un immense plaisir vraiment de partager le plateau avec vous, Ndeye la Mignonne et DJ Ngagne. Et je pense que lii moom, c'est des débats yoo xamante ne ça doit continuer. Donc parce que on en a besoin. Xale yi dañuy gën a dem, dëkk bi di gën a doy waar. Nañu veiller bu baax a baax a baax a baax ci les faits, parce que ak mag neex na, mais nag ak ndaw neex na, mais mag dafay ñëw. Donc nañu bàyyi xel ci les images, lépp lu waay di dugal ci réseaux sociaux yi mu ciy bàyyi xel, parce que lu ternir image nit dafa yomb. Te léegi fukk bi rek la ñuy topp, dañuy topp lu ñu bëgg rek, mais duñu xool li nga xamante ne ni moom mooy li ñu war a def. Loolu tam nañ ci bàyyi xel. En tout cas, c'est un immense plaisir vraiment, ñi ngi kontaan bu baax a baax et merci de nous avoir contacté pour ces genres d'émission là. Vraiment, on y est toujours. Donc ñu ngi bëgg bu baax a baax a baax a baax, di bëgg ci képp koo xam ne mi ngi ñu doon seetaan. Merci ami très cher internaute bu Baolcom, jërë ngeen jëfati.
Wax d'accord, ñoo ko déggandoo di Alzi nuyoo nag, kon damay tàllal micro ngañ mu daal di tàggatoo.
Waaw, système ya ni may tàggatoo mooy rek comme ni ma la ko waxoon rek sànq bi ñu taxee fii, ñi may bëgg a tudd, Yàlla na leen, Yàlla na wàll ñi nga xam ne bii ñoom ñoo nekkee loolu, bu fekkee amuñu borom kër, parce que dama am samay nit le 26, non safra, le 27, le 28, benn mariage foofu ci Ndiob, di sama benn grand bu baax, maman, ñu naan ko maman Dieng, série Kumba Faye, di leen ñaanal heureux mariage ñoom it, heureux ménage ñoom it. Et puis tamit di ko ñaanal ki nga xam ne tamit sama rakk la, ñu dëkk borom le 26, moom it di ko ñaanal, muy Mami Dembale, série Assane, moom it di ko wax moom it heureux ménage. Comme ni kàggu wax rek, vraiment lii dafa nekk la nga war a xam ne nii dafa war a am continuité, parce que dafa war a dëkk, warul dakk. Dafa nekk émission ba nga xam ni vraiment wax dëgg Yàlla, man dama ko rafetlu, rafetlu naa ko trop. Di wax rek lépp la nga xam ni waxtaane nañ ko ci nga xam ne lu baax, Yàlla na ko askan wi dégg, ba ñi nga xam ne bi xëy na nekkuñu ci woon tënku ci li nga xam ne bi wax nañ ko ci lu baax, ñu tënku ci ba Yàlla mën a jubal loolu nga xam ne peut-être xëy na posé nañu problème ba tax waraloon tey ñu toog fi di waxtaan. Yàlla saafara ko ba bu jeextul tamit mu wàññeeku ci bu baax a baax a baax. Di nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di jaajëfal ñëpp, di jaajëfal.
Waaw, d'accord à tout le monde. Kon au revoir. Sista Ndeya nee na bye bye, nee naa fes, nee naa menteng ci beneen émission ak yeneen ndaanaan. Au revoir, merci beaucoup.
Baolcom pour avoir une bonne communication. Baolcom, bienvenue chez vous.